بسم الله الرحمن الرحيم.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñuy seetaan si Lac Rose TV. Lac Rose TV tey jii nag dafa ñëwoon war a seex waxtaan ak ki nga xam ni moom mooy Oustaz El Hadj Dieng. El Hadj Dieng, ñëpp xam ko si ñàgg ci li muy liggéey ci wàllu diine, ci wàllu li nga xam ni moom mooy jàngal nit ñi alxuraan, waaye tamit si xub yi am solo yi muy def chaque àjjuma, waaye tamit si li nga xam ne tamit moom moo xew si jamono, parce que fi mu toll nii li yéeme nit ñi mooy wopp ji nga xam ne moom la ñuy wax coronavirus. Mu nekk mbir moo xamante ni mën nañ jàpp ni nattu Yàlla la. Loolu nag ñu war si waxtaan ak El Hadj, mu indi nu si ay leeral par rapport ak diine l'islam, waaye tamit nan la si askan wi war a taxawee. El Hadj, ñu ngi lay nuyu, salaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ñu ngi leen di fay, di leen dalal jàmm incha allah, di taataan seen laaj yi, jéem si def ay tontu bu soobee Yàlla, incha allah, si kàntanu Yàlla.
Voilà El Hadj, laaj bi njëkk bi rek, dañu bëggoon xam sa xalaat si ni àdduna bi doxee jamono yi ak li nga xam ni moom moo leen dal, nan nga ko jàngatee ci wàllu diine?
Waaw, xam nga ñun moom en tant que ay nit yoo xam ni dañuy yëngatu si wàllu lislaam ak di gëstu diine, bokk na si li ñu gëm mooy yenn musiba yi moom Yàlla du ko wàccee mukk si àdduna bi bu mel ni bi nga xam ni moo dal, moo am nii, lu dul ni dafay fekk nit ñi wàcc nañu yoon wi leen Yàlla tegoon ba sori ko lool. Ndax ñun loolu la ñu alxuraan jàngal. Alxuraan li mu ñu jàngal mooy lépp lu leen dal ci ay musiba rek, loolu ci seen loxo la jóge, mais lépp loo xam ni am ngeen ko ci lu baax, loolu yëg leen ni ci Yàlla la jóge. Comme lii nag dafa bokk ci ay musiba, la ñu alxuraan waxoon rek la ñuy dellu, mooy dañuy gëm ni ñun ñooy ñi ko fàggu, ñun ñooy ñi nga xam ni ñoo ko fàggu. Benn mu nekk suñuy jëf, benn mu nekk bàkkaar yu bari yu ñuy def, benn mu nekk ñàkk nangul gu ñu ñàkk nangul Allah subhaanahu wa taala li nga xam ni mooy ay digleem, wala ñu bañ a bàyyi li nga xamante ni bii mooy ay tereem. Ñun loolu mooy li nga xam ni moom la ñu gëm ni tey loolu mooy yóbbu àdduna bi ba mu yegg fii nga xamante ni bii fi la yegg. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ko, nee na woon bu ngeen moytandikuwul di def bàkkaar, Yàlla dina yebal si yéen ay musiba yoo xam ni seeni maam xamuñu ko woon. Te effectivement dafa mel ni tey foofu la àdduna bi toll.
Lu mel nii bu amee, nan la si jullit bi war a taxawee?
Waaw, xam nga islaam moom diine la boo xam ni diine bu yaatu dënn la, te diine la it boo xam ni amul benn mbir buy ñëw lu dul islaam utal na ko solution. Ndax xam nga ni tey bu ñu delluwaatoon si jàngalem lislaam, tey bari na lu bari loo xam ni dañu wax ni ku ko def mën ngaa mucc si feebar bi, islaam jàngale na ko bu yàgg. Ndax tey boo xoolee nit ki balaa muy julli, islaam daf koo sant mu jàpp. Te jàpp nag, boo xoolee cër ba ngay jëkk raxas ci say loxo, ci cër yi, mooy islaam daf ni la raxasal sa loxo ñetti yoon. Te gis nga ci biir raxas loxo bi, neewu la rek raxas ko, mais raxas bu xereñ la la wax. Ndax dem na ba ni raxasal sax diggante baaraam yi, nga xam ni loolu dafa bokk ci yi ñu sopp ci njàpp. Maanaam raxas loxo bi du doy, mu ni raxasaaleel diggante baaraam yi. Boo seetloo tamit ci wàllu, dañuy wax ni nit ki buy tusseeli wala muy bëbbali, yooyu yëpp mën na ko indi. Xam nga ñun suñu diine daf ñu sant ni nit ki buy tussooli na jël loxo càmmoñam ginnaaw loxo bi mu taf ko ci gémmiñam. Beneen bi ci desit mu ni bu fekkee ni nit ki mu ngi bëbbali tamit na def noonu. Kon ba pare mu ni bu kenn bëbbali ba génnee araf, c'est-à-dire nga bëbbali ba génnee benn son boo xam ne am na lu muy tekki. Mu mel ni kon islaam santewul sax booy bëbbali nga fexe bloqué ngelaw li sa gémmiñ bañ ko génnee. Gis nga kooku lu ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngaloon la bu yàgg-yàgg. Beneen bi ci desit, yonent bi nee na ku yeewu ci yéen na raxas ay loxoom balaa muy def dara, ndax yow xam nga fi nga fanaan, mais say loxo xamoo fan la ñu fanaan. Xëy na nag am na loo xam ni aussi ci wàllu nuyoo beeg yooyu, loolu it boo ko seetloo tey, yow dégg nga ñuy faral sax di xaw a joxoñ ibaadu yi naan duñu nuyoo, mais dañoo war a wax ni duñu joxe loxo. Xam nga foofu la ñu war a waxee, mais nuyoo moom ci islam bi ñu xam mooy asalaamaaleykum. Te loolu nag du mbiru ibaadu, du mbiru kenn, mais mbiru Yàlla la. Yàlla moo xam ne ni nuyoo doyoon na ci rek nga wax nit ki asalaamaaleykum. Am na yoo xam ne nag aada la, jaar ci santu nit ki mu jaar ci sa sant, ngeen joxante loxo, loolu ñuy tudde mu saafaxa. Mais yooyu kenn du ko jàppe ni nuyoo la. Mais nuyoo ci lislaam mooy nga wax nit ki asalaamaaleykum, mu ni la wa aleykum salaam. Beneen bi ci desit mooy ñun suñu diine jàngaloon nañu tamit Mbir yu mel nii bu amee, naka lañ ciy fagaroo? Parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na feebar yu ñu daan tudde at taa'un, daf daan am si jamono yonent bi. Mais jamono bu musaana am si ab dëkk, yonent bi dafa naan ku mu fekk sa dëkk ba bu fa génn, ku mu fekkul sa dëkk ba bu fa dugg. Gis nga tey loolu foofu njàngale yonent boobu tey si wàllu nu ñuy fegoo si feebar, tey foofu la àdduna bi toll. Ndax tey yaa ngi dégg ñu ni ñun fépp fu nit war a mën a jaar ba dugg si suñu réew tëj nañ ko. Te loolu yonent bi jàngale woon na ko bu yàgg-yàgg. Nee na feebar buy wàlle fu mu la fekkee si dëkk bu fa génn, bu fekkee duggagoo sa dëkk ba, nee na bu fa dugg fekk feebar bi jógewu fa, ngir bañ feebar bi tas. Kon loolu benn système la boo xam ni si yi islaam tëral la ngir ñu di ko moytandikoo li nga xamante ni bii mooy feebar.
Waaw, foofu sax lañuy jaare pour laajte li nga xam ne nii mooy ba gannaaw ba mu aaye loolu, aaye na tamit ndaje yi, mu te tëj école yi, daara yi, tëj école nasaraan si. Waaye tamit li xawoon na xaw a jaaxal nit ñi mooy wàllu daje diine yi, maanaam mooy jàng yi ba si li nga xam ne tey jii moom lañ def muy jullit àjjuma ji. Ñu ni nag bu nu sañoon gouverneur indi décret daal bu nu julli ji àjjuma. Loolu nan nga ko mën a jàngate?
Waaw, xam nga tey bu ñu delluwaatee si li ma la doon wax léegi rek, diine islaam du diine boo xam ni jamono day ñëw mu safaanoo ak jamono bi. Mais jamono bu ñëw rek da ngay fekk yow si kaw njàngaleem islaam ngay tegu. Xam nga tey boo dellu woon si téere fiq yi, da ngay fekk ñu ni la bokk na si nganti jumaa, ngant yi nga xam ne bu dalee sa kaw am nga droit ba ñu julli ji àjjuma. Dañ ni ngant yooyu feebar si la bokk, mais feebar la si la bokk, feebar si la bokk, feebar la si la bokk. C'est-à-dire nit ki feebar, islam teggil na ko jumaa, mais teggilu ko julli nag. Bu boobaa tisbaar lay julli.
Ah, tisbaar lay julli ñeenti ràkk.
Tisbaar lay julli, ñeenti ràkka lay julli këram, mais du dem sa jàkka ji julli. Gis nga feebar boo ko defee, islam teggil na la dem jumaa ja julli ji jumaa, mais islam teggilu la julli. Mu ngi mel ni tey nga am sa doom wala sa papa wala sa yaay mu feebar, nga di ko toppatoo, nga xam ni mënoo déplacer dem fenn, kooku mooy feebar la. Même boo yeggee foofu sax islam teggil na la aussi li nga xamante ni bii mooy dem sa jàkka ji julli ji jumaa, mais islam teggilu la julli gi. Comme mu ngi mel ni tey it xataa yenn téere fiq yi sax wax nañ ni boo amoon sa alal sa àll ba di ko garder, te mu wóor ni la boo déplacé ñu sàkkal ko pexe, bu boobaa garder googu nga koy garder day tax ñu wàcceel la jumaa bi. Xataa am na boroom xam-xam yu ni sax bu fekkoon tey da ngaa ameel nit bor, nga xam ni bu ngeen dajee sa jàkk ja mën na la toroxal te amoo loo ko fayee, ñu ni loola sax si ngànt yi la bokk. Gis nga kon islaam du bañ loolu. Comme mu ngi naan la boo feebaree teggil nañ la jumaa, kon xam nga ni lépp lu lay indil feebar loolu moom islaam waxatu ko. Waaw.
Kon tey julli àjjuma ji mën nañ jàpp ni ñeenti ràkk lay doon, imaam bi tamit ñeenti ràkk lay julli pour ñu daan jiite tisbaar d'habitude.
Voilà, bu fekkee julli wuñu li nga xamante ni bi mooy àjjuma, bu boobaa palaasu àjjuma ba tisbaar lañ fay julli. Bu boobaa nag kenn ku nekk mën nga julli bu ñuy julli boobaa comme ni ñuy jullee tàkkusaan wala ni ñu daan jullee tisbaar, noonu la ñuy jullee, mooy dañuy julli ñeenti rakk. Bu ko defee xutba bi, parce que àjjuma bi tamit ak julli tisbaar bi bokkul. Parce que boo xoolee tey àjjuma bu jotee dañ naan jàkk yu ndaw yëpp nañ ko tëj, ñu ñëw si jàkk ju mag ji. Bu ko defee kon mbooloo ma dafay daje, koñ bu nekk dina am ñu fa jóge ñëw julli si jàkk ji. Mbooloo moomu muy am nag bokkul ak tey buñ ne woon tisbaar la ñuy julli, ndax buñ ne woon tisbaar la ñuy julli, kenn ku nekk bu la neexee jàkk ba nekk sa koñ nga xam ni du jàkk bu ñuy jullee jumaa, bu la neexee nga jullee foofa. Bu ko defee nag kon jumaa bi wuute na ak li nga xamante ni bii mooy julli tisbaar bi. Kon man jàpp naa ni bu état bi waxee ni nañu bàyyi julli jumaa bi, loolu moom islaam du ko bañ. Waaye nag bu boobaa palaasu tisbaar bi moom dañ koy continuer di ko julli, jàpp naa ni waaw.
Waaw, mu mel ni loolu tamit fii ci Sénégal indi na tuuti ay jiixi jaaxa si ustaas yi, te dama jàpp ni yéen sorewu leen téere bu leen jàng wala sax même téere bi ngeen jànge, waaye am na ustaas yu ni déedéet, faw ñëpp ñëm julli ji àjjuma parce que war nañ mën a dajaloo dem julli ji pour ñaan Yàlla, parce que moom la ñuy ñaan pour feebar bi jóge fi. Ñenn ñi duñu julli. Loolu tamit est-ce que lu indi jiixi jaaxa tuuti si julli yi?
Waaw, xam nga loolu ñàkk xam Yàlla la ak ñàkk dégg diine. Parce que yow bu waa d'accord, mais dama lay jox ay explication yoo xam ni ma la ko waxee di nga ko mën a nangu.
Ah, ustaas bu mag moo ko wax de.
Gis nga ñaan Yàlla bu ñu ko bëggee tënk ci bisu àjjuma rek, kon xamuñu kan mooy Yàlla. Ndax tey nit ki day am ay soxlay boppam Yow say soxlay bopp kese da nga koy am. Nga ñaan Yàlla, kenn ñaareelu la, nga ñaan Yàlla, Yàlla nangul la. Kon ñaan Yàlla ajuwul ci mbooloo mu daje, parce que tey mën nañu joxe information tey jii nii, képp koo xamante ni bii julli nga ba pare, na ngay ñaan Allah subhanahu wa taala mu teggi fi feebar bi. Bu boobaa nit ñi ñaani seen kër, ak nit ñi ñaani ci seen bureau, nit ñi ñaani ci seeni école, nit ñi ñaani ci jàkka ji, nit ñi ñaani ci mbedd mi, lépp Yàlla dégg na ko. Kon man li ma mënula d'accord ak xëy na loolu, bu fekkee ay ustaas ñoo ko wax tamit, li ma mën la d'accord mooy bu ñu bëggee jël ñaan gi rek daal di koy tënk ci li nga xam ni mooy jumaa ji, te ñaan bi war na ëpp loolu, ndax jaam fu mu toll dafa war di ñaan Yàlla. Kon ñaan gi nit ki mën na ko defe këram, ñaan bi nit ki mën na ko defe ci biroom, ñaan bi nit ki mën na ko defee ci barab bu mu mënti doon, ndax Allahu subhanahu wa taala mi muy ñaan soriwu ko, ku ko jege la, comme ni mu ko waxee ci Alxuraan: ñaan leen ma, ma may leen.
بسم الله الرحمن الرحيم.